Ne que ni ñoom ñoo di sunu gaynde yi. Sunu gaynde nag, tabarfakàlla, macha Allah, egsi nañ fi nga xam ne que ni moom moo di fii ci biir États-Unis ba def li nga xam ne moom moo di seen premier match amical ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa équipe bu États-Unis bi. Loolu nag ci kanam dinaa ko laaj président, parce que man bu njëkk États-Unis li ma xamoon ci ñoom moom moo di basket, mais dafa mel ni que ni ay xale yu féroce la ñu wuti indi teg, xale yoo xam ne que ni tabarfakàlla, macha Allah, waxuma dara, mais gaaw gi ñu gaaw, activité bi ñu àndal, man daal vraiment wax dëgg fa Yàlla, li ñu jël keroog war nañ ma ko wax. Donc suba aussi am nañu match amical boo xam ne que ni dinañ ko daje ci kanam tuuti aussi dinañ ci waxtaan ak président. Donc bokk na ci li nga xam ne que ni jamono ji xel yeeg xalaat yi ak loo mënti waxtaanee, loolu ngay njëkkee ci li nga xam ne que ni moom moo di 12e gaynde yi, naka la ñuy def ba supporter si ñi nga xam ne ñoom ñoo di gaynde yi. Am na nag ñu ñëwul, mais xel dafay daal di dal ci ñi nga xam ne que ni gis nañ leen fii ci dëkk bi démb, barki démb, semaine yi di passé yëpp. Am na ñoo xam ne boo leen gisee sa xel dana ak 12e gaynde bi jarul ñu ñëw, parce que gis naa Sénégalais ni ñu taxawoo pour bëgg a jàppale ñi nga xam ne que ni ñoom ñoo di gaynde yi pour ñi seen match yi ñu mën ci am ndam. Moo tax tey ma jëli ki nga xam ne moom moo di président bi nga xam ne que ni moom moo nekk ci association sénégalaise bu États-Unis, nga xam ne que ni moom moo di président Mouhamadou Lamine Mbow. Moom la ñuy dalal tey, fas yéene nag waxtaan ak moom ci lu yaatoo yaatu. Dinañ waxtaan ci association bi, mais aussi li gën a waral waxtaan bi bokk na ci naka la ñuy def ba suñu 12e gaynde yi yëg seen bopp, wala supporters yi yëg seen bopp, wala ñi nga xam ne ñoo bëgg a dem stade yëg seen bopp bu baax a baax a baax a baax ci li nga xam ne que ni moom moo di stade boobu. Leen ni ñu ci yëgee nag mooy billet yi cher na, cherul, nit ñi dinañ ko jënd wala duñ ko jënd, maire bi daf ñoo jàppale. Yooyu yëpp buñ ko dajalee mooy li nga xam ne que ni moom la ñu na ma waxtaanee. Moo tax nag bu ma tàrrandoo tuuti rek, li may def moom moo di dalal ki nga xam ne moom moo di sama gan, ñu ànd ak moom fas yéene waxtaan jëm li nga xam ne que ni rek moom moo di supporter ji ñi nga xam ne que ni ñoom ñoo di Sénégal, ñi nga xam ne que ni daje bu njëkk ki mu ciy dajal, l'histoire retiendra, mu di ki nga xam ne moom moo di France. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, président, di la ziar te di la dalal te naan la rek kontaan nañ tey ci am la ci sunu plateau bi nga xam ne que ni moom moo di Kër Mati Carter.
Sista, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Maa ngi lay nuyu, di lay ziar, di kontaan aussi ci invitation bi nga xam ne sagal nga, sagalee nga ñu ko. Parce que Kër Mati du Kër Mati rek. Kër Mati àdduna la.
Dëgg la.
Waaw, parce que ci professionnalisme, ci respect ak sérieux ak bëgg sa communauté. Donc ñun fierté lay doon d'abord man en tant que personne d'abord, mais surtout en tant que président de l'association des Sénégalais d'Amérique. Ñëw fii tey day doon day honorer toute une communauté. Ci liggéey bu ngay rafet ak taxawaay bu nga am. May nuyu say auditeurs ak auditrices yëpp.
Ñu ngi lay fay.
Di ñaan Yàlla tey lépp luñ fi waxtaanee rek mu nekk njëriñu communauté bi, nekk njëriñu àdduna sax laay wax.
Dëgg la, dañuy kontaan comme ni nga ko waxee nag, dama la koy delloo parce que nag bul fàtte que ni tey jii Sénégal bu ñu fa nekkoon am loo xam ne que ni daf ñuy naqar wala lu ñuy jàmbat, dañuy dem ci président Diomaye Faye wax ko ko. Ñun nag Yàlla dogal na ne gisuñu président Diomaye, waaye gis nañu président Mouhamadou Lamine Mbow, ndax nag yaa ñu fi nekkal. Bu nit amee mbégte dafay daw si ci association bi, bu amee naqar dafay daw si ci association bi, waaye aussi bu amee jiixi jaaxa wala mu am loo xam ne que ni am na ko, maanaam tiitaange ci li nga xam ne que ni moom moo di wàllu réew mi. Ku nekk xam na ni Amérique dafa jafe ci wàllu li nga xam ne moom moo di këyit, mais gis nañ aussi association bi li ñu ciy taxawee ñi nga xam ne que ni ñoom ñoo di sénégalais yi. Li ma leen njëkk a laaj jamono ji moom mooy xel yëpp fi ñu toll ni fi ñu jëm rek mooy naka la ñuy def ba seetaani match Sénégal France bi nga xam ne que ni moom moo di le 16 incha Allah ñu nar koo amal ci li nga xam ne que ni moom moo di Coupe du monde bi.
Waaw, laaj bu am solo nga laaj. Je crois que ne muy question boo xam ne daanaka ñu bëri tey moom moo ub seen bopp. Nan la ñuy def ba dem seetaani match bi? Te loolu boo koy seet, ñu ngi ko tënk rek ci seeraari billets yi. Billets yi seer nañ trop. Ba site boo dugg tey da ngay gis ne mu ngi plafonné 700, 800 dollars, 900 dollars. Mais ñun en tant que association, nuñ def mooy dañu mobiliser wu en tant que 12e gaynde. Mu nekk 12e gaynde boo xam ne aussi nekkul 12e gaynde boo xam ne New York la, New Jersey la. Mais parce que affaire 12e gaynde, affaire patriotisme la. Donc 50 états yëpp ci lañ bokk, y compris aussi sax ñi nga xam ne ñu ngi jógee ci diaspora bi di ñëw, maanaam ay France ki feneen, yeneen.
Waa France nag bari nañ fi jamono
ji. Ñu ngi ñëw. Xam nga ñoo ñëpp ci lañ bokk. Yitte bi rek mooy def de sorte que ne dinañ am billet, toongandoo ci benn place. Am na ñoo xam ne xaaruñ ci fédération sax, mais li ñu xaar mooy am billet bu yomb ba nga xam ne dinañ toogandoo ñun Sénégalais yi ci benn zone, dooleel Lions yi.
Dëgg la.
Gis nga Sénégalais yi bëri nañ fi, macha Allah.
Dispersion bi rek mooy problème.
Dëgg la.
Te loolu, pour ñu éviter ko, mooy ñu teel a jot billet yi à temps, wala xam ban zone le 12e gaynde yi lañ leen di jox, ba nga xam ne ku bëgg a jënd tamit aussi da nga ko jënd. Beneen aspect bi aussi mooy que nekk en général équipe buy dem Coupe du monde dina am pàcc boo xam ne dinañ ko jox sa fédération, maanaam ci yombal ci ay billets. Ñuy ñaan aussi fédération bi bu mu nee loolu teel ko génnee, yombal ko supporters yi, nga xam ne dinañ ko mën a jënd ci prix bu raisonnable. Ñu ñëpp ñu toogandoo dooleel gaynde yi bañ jël ndam, bañ am ndam, incha Allah.
D'accord. Kon fi ñu toll nii, parce que sénégalais dañuy woote, ku ñu xam ku ne li ñu lay njëkk a laaj mooy fan la ñu mën a amee billets yi. Donc yéen amaguñu exactement foo xam ne que ne mën nañ faa taxaw ne billets yi lañ bëgg a jënd.
Exactement, parce que ñu bëri sax dem nañ ba ne association bi jox nañ les billets, ñu koy jaay. Il faut ñuy éviter.
Ah, mais man loolu laa dégg.
Voilà, exactement, il faut ñuy éviter yenn wax yooyu noonu. Man déjà, man personnellement, man lépp luy dugg ci coow yooyu noonu, dama ko teel a écarté. Dama leen wax ne ñun jaayuñ, réceptionné wuñ, représenté wuñ ci dara. Dañoo bokk 12e gaynde au même titre que président Agbo bu nekk Indiana, président Ben bu nekk DMV, Cheikh Thiam bu nekk North Carolina. Ñun ñëpp ñoo Atlanta du moins, ñun ñëpp ñoo ci bokk yem.
Dëgg la.
Ak waa New Jersey. Coordinateur Korea moom lañ tànn mu jiite kii bi fii nii. Ñun ñoo ko jiital. Ba ñàkk ma nekk ma responsable, moom lañ def leen coordinateur général bu Francis Correa. Jël Kareka moo am Pape Ba Kareka bu Jersey. Ñu commencé woon nag di def liggéey bu am solo. D'ailleurs ñoom dañoo commencé lu yàgg. Bu ñu yëgee ne association bi mobilisé wu na, mu ngi wax ak autorités yi, ñoom it ñu ñëw fekk si ñu. Modeste la, grandeur la. Ñu ñëw fekk si ñu ne président nañ boole liggéey bi. Ma koy nuyu, moom mi nga xam ne moo chargé animation sensibilisation. Di nuyu aussi Mohamed Aboubacry Ba. Moom lañ dékk lépp luy logistique ak hébergement ak transport. Mais nekkul ne loolu dañ ko tënk. Commission bu élargie la, parce que lu ñëpp bokk, dañ koy yaatal, ku nekk mën ci dugg sa loxo. Expertise yëpp a ngi fi. Ñoom Serigne Ndiaye ak ñu ngi leen ciy nuyu aussi démb ci taxawaay bi.
Waaw, Serigne, ndeysaan.
Ñu ngi ciy def aussi liggéey bu rafet ak équipe yëpp. Influenceurs yi, ku nekk communication, Ñëpp ñoo ci bokk.
ñoom Mohamed wala. Maanaam dañ ko def daal yëf Sénégal.
Yëfi Sénégal la, dañu xàccandoo, dóorandoo.
Dóorandoo.
Soo ko defee, lu tax ñuy jublu ci concept boobu? Kon réeroo mën naa am ne ay wax moom toujours moom mënut a ñàkk.
Mais yow aussi def nga ci lu am solo, parce que xam nga maanaam mbir mi bi mu jub see rek, da nga woote nga ne dama bëgg yéen ñëpp kenn ku ci nekk am sa xalaat, jege sil nga ñëw wax ma naka lañ mën a def ba yëf yi réussir. Idée boobu maanaam sa idée bopp la, dañ la wax ni wool sénégalais ngeen bokk ko, wala loo xam ni que ni la da nga xalaat ni soo ko defee muy gën a oyofal li nga xam ne moom moo di liggéey bi?
Dafa am jàngat bu ma def ci suñu communauté mati. Bu may jël association bi, gënuma fi kenn jàng.
Dëgg la.
Ëpp ma fi kenn représenté fi. Ay ñu am xam-xam rek ñoo fi nekk. Ñu xarañ, góor ak jigéen nag. Ñi nga xam ne ñu bëgg engagé wu, nangoo liggéey, daan seen doole. Yow rek exemple nga ci. Nangoo daan seen doole, nekk fi mun a def lu raw sax li ngay def. Bu ñëpp yaakaaree ne gis ne man déposé naa sama candidature pour jël ci association bi, ñoom ñëpp ñu ne Mbow de gannaaw moom la, dinañ ñëw jàppale ko. Parce que nan dama Voilà, dama ne man aw ma sens interdit fenn.
neex a jàppale.
Waxuma ne aw may noonu de.
Dëgg la.
Mais sama noonu sax bu ma gisee, mu leen boo ma gisee nga am kersa ci li ngay def, man dama lay teggi pour nga am gisuma sax di am kersa.
Doo ma ko wan ci sama
Man dunduma loolu.
Dëgg la.
Soo ma nit mere sax damay xat. Moo tax lii buñ ma ko dénkee, dama amoon fierté o ñëpp rassemblé wu damay dugg.